Waat xibaar yi la ñuy door gannaaw 30 simili bu tegu ci 9 waxtu. Ñi koy dooreeti jiyee ji nga xam ne am na fële ca plage Wakam, benn gaal moom moo fa teer. Kon tey ji ci suba 15 doomu aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan, ñaar ña dañoo daw, ñoom nag rëcc nañu. Ña ngay wéyal nag kon ceet gi ba xam ndax amul ña des ca biir géej ga. Lu ci mën a am mooy ne xamuñu ñaata nit ñoo nekkoon ca biir gaal googule, te itam ana fan la ñu bàyyeekoo ba teer si foofu ca Wakaam. Ñi nga xamante ne ñooy sunu reporter teewoon nañu fa ci suba si, Alassane Ba ak Pape Sangone Mbaye lañ ciy àndal.
Gaal gi ngeen di gis sama gannaaw mooy gaal gi nga xamante ni moom moo teer si fii ci plage mosquée de la Divinité nekk fii ci Wakaam. Mu amoon ay doomi Sénégal yi nga xamante ni dañ doon tante lii di mbëkk mi, far Yàlla ñu ñàkk seen i bakkan. Am na ñoo xamante ni jot nañ leen génne, ñu ngi wax 14 jàpp 17 ñi nga xamante ni ñàkk nañ seen i bakkan. Plongeur yaa ngi wër ñu xool ndagam daanu gis yeneen néew am déet. Mu doon loo xamante ni nag métti na, doy na waar.
Bon, bi ñu ñëwee, comme man par exemple heure bi ma ñëw, ñoom bi ñu ñëwee gis nañ sapeurs yi, autorités yi, ils ont été alertés, parce que loolu am na benn information bu ñu jot sax ne comme quoi que ne marine bi par exemple moom moo leen doon dàq quoi, comme ni ñu teree clandestine yi. Donc xam naa gis nañ leen, repéré nañ leen, topp leen. Peut-être ñoom ñu ñëw fii, comme xamuñu fi nag, loolu moo tax xam naa muy dégâts yi am quoi. Waaw, gaal gaa ngi nii, gaal gu chaviré mooy gaal gu diig. Waaw, gaal gi diigul. Sapeurs yi ñoo débuté, mais ñun ak plongeurs yi nekk ci tefes gi, donc ñoom gis nga génne nañ bi ñu ratissé large, retrouvé war na beneen corps. Donc c'est 15 corps confirmés.
Ñu ngi wéyal seet gi ngir xool ndagam daañu gis ñeneen am déet. Am yaakaar ni itam ñi nga xamante ni jàpp nañ ne ay rescapé lañu, danañ leen wax lu gën a leer ci li nga xamante ni moom mooy jéye ji, nan la amee, fu ñu jóge ak ñaata ñoo nekkoon ci gaal gi.
Li ñu jot a xam si gendarme, li ñu expliqué, dañ nañu gaal bi dafa nekkoon feneen la newoon, ñu leen di indil ay nit par ndànk-ndànk. Biñ ko xamee ba koy ba leen di jéem a intercepté boobu la ñu ñoom ñu ñëw, ñi doon dawal gaal bi dañu ñëw ba si booru rivage Wakam pour wàccee nit ñi pour mën a daw. Waaye nag fi ñu wàccee wee nit ñi, ñoom dañ yaakaar ñoom pour ñoom xam naa xëy na mën nañ féey, moo tax ñu wàccee leen daw. Mais ñi nekkoon si gaal bi, bu dee mënuñu féey, lu mu gàtt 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 day def ay jéeya, te ñoom fi ñu leen kiiwee niñ ko xaymawee daf leen di nax. Ba léegi nii ñuy wax ni ñu ngi continuer di génne ay nit, donc mu wóor man rek ne wàññi bi ñu nekk def ni pareeguñ ci.
Am na ñu daw parce que am na ñu mën a fay, ñi doon fay, ñi mënul fay ñoo lab, mais am na ñeneen ñu fay dem seen yoon.
Mais am na ñu fay sonn.
Waaw, ñaar leen, waaw, voilà, yóbbu leen hôpital. Waaw, ñeneen ñi daw nañ dem seen yoon.
Mu di ab jéya ju ñëw yokk ci yi nga xamante ni ñoo fi weesu ci fan yi. Mu mel ni mbëkk mi dafa tàmbaliwaat. Ñii ñëpp taxaw, ku ci nekk di samp sa laaj: ana li waral xale yi di jëlaat gaal yi di wutali biti réew?
Tey jii ci suba, kii ministre Antoine Félix Diome di ministre de l'Intérieur, moom demoon na ca barab bi nga xam ne jéye ji fa la amee. Mi ngi wax ni gouvernement bi nag gis na ne fan yi tar na lool wàllu immigration clandestine, moo tax fan yi rek lu yàggatul dara mu ni dinañ fësal résultat enquête boo xamante ni amaloon nañ ko ci wàll wi, bu ko defee ñu xam ana lan moo waral loolu. Ministre de l'Intérieur, ni ma leen ko waxee, muy Antoine Félix Diome, di it ministre bi ñu dénk wàllu sécurité publique, demoon na ca hôpital militaire bu Wakaam. Foofu la ñuy yóbbu yenn néew yi. Naka noonu laata loolu yëpp dem na itam ca marine marchande, daal di dem it ci mosquée de la Divinité, foofu nga xamante ne fa la gaal gi teere. Dañ ci ànd ak Maymouna Ndiaye ak Alioune Diagne.
15 doomu aadama ñàkk seen bakkan ci suuxum gaal boo xam ni mi ngi teere ci waaxum Wakaam. Ñetti nit ñoom la ñu jote sowe. Gouvernement bi, ci kàddum ministre bi ñu dénk biir réew mi, di naqarlu xew-xew boobu.
Lii xew tey ci ay ayu bés ci ginnaaw, demoon naa fi Ndar ci lu demee nii, mu doon lu xaw a yàgg tuuti si suñu réew. Lii doon sabab bi doon tamit lu wuute. Am na ñoo xamante ni xañ na koom moo leen tax a jóg, moo tax ñuy dugg ci loolu. Am ñeneen ñoo xamante ni xañ na boo demee bërëbu seen dëkkukaay, lu mel nii yenn région yi ci Sénégal, ñu tàmm tukki lañu ba tàmm tukki boobu dafa am njeexital ci képp koo xamante ni da nga fay yeewoo wala nga dëkk fa.
Moom Antoine Félix Diome di xamle ni am na lu yees lu ñu jëmale ci mbir mi.
Phénomène u émigration clandestine du lu bees tamit Sénégal, waaye lu compliqué la. Ñu ni bu fekkente ni dañu war a lijjanti, soxlaa lijjanti problème boobu ci ndigalu Son Excellence Monsieur le Président de la République Macky Sall, dañ ciy boole képp ku ajoo ñu itteeloo ittewoo la mbir mi, dugal la ci biir, nga joxe ci sa xalaat.
Ana lu suuxal gaal googu? Ku nekk mi ngi wax jamono jii. Jëwriñ bi ñu dénk biir réew mi nee na nañu xaar lu tukkee ci enquête bi.
Au moment où nous parlons, les premières informations font état de la.
Xibaar yu njëkk yi ñu jot a jot dafay wax ni rek gaal gi mi ngi bàyyeekoo Caaroy, def escale Yaraax. Wante li leer ba leer mooy foog ñu gën a yaatal, maanaam déglu ñëpp ñi ci war a déglu, waa marine, ñi nga xam ni ñooy wër, ak sax képp ku ñu mën a indil xibaar bu wér ci enquête bi, parce que kat bëgg nañu bu ñuy wax wax lu wér. Ñi ngi woyal enquête bi daal, lépp lu ci tukkee incha Allah dinañ ko biral, ñëpp jot ci.
A connu l'incident que nous regrettons et qui a entraîné les décès que nous déplorons.
Nguuru Sénégal ci ab plan bu ñu duppee plan opérationnel 2023 2033 am na yaakaar ni mbëkk mi dinañ ci am pexe boo xam ni dafay sax dàkk.
Am na ñeneen ñoo xamante tamit dañoo dee ñu ne ba seeni wagg, ndax nag mooy chauffeur yaak ñi nga xamante ni ñoom ñooy receveur ya di dawal bus Tata yi. Tey jii dañoo bank seen loxo, lànk carré ne duñu liggéey fii léegi 3 fan, ndax nag transporteurs yi dañ leen di exploité ba noppi na ñuy liggéeyee metti na lool. Kenn ci ñoom di bokk ci conseil d'administration bu AFTU di Djibril Ndiaye dafa jàpp ni grève bi sax lu normal la. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy faral di jël bus yi tey jii am nañu jafe-jafe lool. Dañu ci ànd ak Cheikh Diop ak Youssou Baro ci reportage.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias benn.
Xaar bi yàgg lool, ñu taxaw ci arrêt bus bi ngir rek daal di xaar Tata wu leen yóbbu. Ci taw bi ñoom ñi le yëguñu benn yoon ne bus yooyee dañoo rek amal aw grève, donte lu ni mel jeexagul ndax ñu ngi ko àpp ci diirug 3 fan.
Une heure de temps toog naa fi. Waaw, moom laa xaw moon dama grève am na sax, léegi laa koy soog a xam léegi nii.
Transporteurs yi dañoo war am yërmande ci chauffeur si, chauffeur si it am yërmande ci client yi.
Ay jafe-jafe de pour déplacement yi. Man maa ngi fi soog a ñëw sax, xaw ma loolu sax vraiment. Su ma xamoon loolu kay mu jël Tata yi sax, non kii super yi mu dem quoi.
Amul benn bus Tata woo xamante ni nag mi ngi daw ci xàll wi. Conducteur ak receveur ci la jamono la ñuy sàkk bokk nañu gën a ñoŋal seen ak nekkin.
Li ñuy laaj am nañ ci droit te c'est normal. Am na ñu ko am nag ci biir AFTU ñoo xam ne am nañ ay contrat, mais contrat bi du entre AFTU ak travailleur bi, mais entre opérateur bi la ak travailleur bi, c'est-à-dire conducteur bi wala receveur bi. Am na ñoo xam ne defal nañu leen ay contrat, mais am na ñoo xam ne amuñu. Ñooñu ñooy laaj seen bos te war nañ ci mën a jot, parce que li ñuy wax seen droit la te dinañ ci jot incha Allah.
Bëri na ci aw pëccoxoo woo xamante ni nag mi ngi am ci AFTU, naka noonu itam ab waxtaan penco woo xamante ni lu war la ngir rek gën a ñoŋalaat.
Dafa jaxasoo actuellement, parce que mën naa la wax ne depuis le président Abdoulaye Guèye nelaw en 2018, AFTU organisation bi jaarul yoon. Léthargie moo fi am, caxaj caxaj moo fi am, te loolu warul nekk, parce que loo xam ne lu mu bon a néew am na plus de 7000 à 8000 emplois yoo xam ne ay nit ñoo ciy jariñu. War nañ ko organiser, mu am ay commission yoo xam ne ñooy chargé wu ci travailleurs yi, ay commission yoo xam ne ñooy chargé wu ci réseau bi, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais malheureusement ce n'est pas le cas. Et maa ngi woowaat encore le ministère, bind naa leen lettre de façon formelle ak les études pour ñu def assemblée générale au niveau de l'AFTU, ñu fal ki nga xam ne moom lañ bëgg a fal pour mu liggéey. Su liggéey ñu jëlee ko fi, mais ba léegi ñoom sax tontu wuñ ci lettre yooyu ma leen bindoon.
Bu ñu sukkandikoo ci Jibril Ndiaye, membre bu conseil d'administration bu AFTU, la mu xamle moom moo di yenn ci ay jéego ñu ngi koy amal ngir rek waxtaan daal di dox ci diggante employeur ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di liggéeykat yi. Bu ko defee lépp lu ñeel jàmm daal di doxaat seen ak biir oto itam mën a teguwaat ci xàll wi.
Maa ngi leen koy wax sànq, ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci banlieue bi tey jii daanaka gisuñu benn bus Tata, mu metti lool ci ñoom ñëpp nag. Ni ma ko waxee ci suba, xam ngeen ne Tata yi dañoo grève ndax nag jafe-jafe yi nga xamante ni chauffeur yi am nañ ko. Dañ ci ànd ak Modou Fall ak Abdoulaye Anne.
Chauffeur Tata yi xëy banque seen yoxo, ànd kook seen i liggéeykat di receveur yi. Ñoom nag la ñuy ñaawlu moo di kon traitement yi nga xam te ne ñu ngi leen koy def ci seen wàllu liggéey googule, waaye seen grève bi lee gàllankoor askan wi ci seen dem ak dikk.
Fi nga xamante ni mooy diggante Pikine ak Yëmbal, fii moom daanaka gis fi woto lu jafe la. Moo tax ñu bëri jafe-jafe gu mat sëkk la ñu àndal ngir xëy dem seen bërëbu liggéeyukaay.
Maa ngi soog a ñëw de, waaye sonn naa diggante Yëmbal ak fii moom, sonn naa lool. Seeraas laa doon dem.
Seeraas da ngay mujj dox, taxawal taxawal.
Dañuy mujjee dox koy. Gisuñu oto, gisuñu dara.
Non, Pikine laa jëm, mais marché Poisson laa jógee dox ba fii pour mën a am oto ah.
Nga lii ci suba ba tey ma jógee Yëmbal ñëw buntu Pikine bi, ñëw buntu Pikine rek tama te jëmmalu du Patte d'Oie. Loolu xam nga jékku rafetul. Ah, loolu moom warees na cee wax.
Grève bi lee moonte même buñ ko waxee ñu bëri yëguñu ko woon. Am na ñoo xam ne dañoo xëy rek song tali bi tey ci altine gi ngir wut woto, waaye grève bi foofu lañ ko yëgee.
Man de maa xëy fajar ba dem laa ko dégg ñu koy wax. Waaw, bu ma xëyee suba gi nag ma gis raay taxaw.
Ñoom grève man moom ma ko yéex a yëg sax, tey laa ci doog a jot, ma xamoon sax grève am na. Mais métti na daal moom.
Chauffeuru tata yi ak ñi nga xam te ni ñooy receveur yi tàmbali grève. Grève bi nag dina am ay fan. Ñu ne daal bu fekkee ni seen condition de travail xoolaatuñ ko, daañu ko dàbbali, paralyser li nga xam te ni moo di GIE bi.
Kon bokk fii la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi. Bu ci kanamee tuuti, Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop dina fi teew, ma teewaat fi gannaaw 20h bi pour pàcc bu mujj ci Soir d'info.